Lañ koy teg de. Tey la ñuy def, boo taxawoon ni bidaa la, àdduna bëgg a tukki sa kanam. Imagine tey ki bëgg a taxaw jël Allah Allah ci biir jàkka, nee na loolu alxuraan la quoi. Allah Allah, alxuraan ci kan la wàcc? Du ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu àjjuma saxaaba yi dañ doon tudd Yàlla, dañ doon tudd Yàlla, dañuy tudd Yàlla ci suba yi ak ngoon yi. Dañuy julli toog di tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendrewul yow da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode bi ñu ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di gém gauche droite, Allah Allah Allah. Non sëñ bi, lii folo, c'est du folklore, bu la naqaree deewal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu yeggale tuuti fi ñu yemoon ci li doon leeral ci wàllu bidaa, bu nga xam ne diine pour mu mat faw ay bidaa. Bu Yàlla naan al yawma akmaltu lakum diinakum, day fekk ay bidaa yu ñu def ba noppi, maanaam diine ji door a mat. Loolu nan la nekkee ay bidaa nag? Mooy ne ay saaba ñooy gis dara def ko, te loola ñu def gisuñu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu ko itam ci alquran, kenn digalu leen ko, ñoom ñoo ko def. Léegi nag bañ ko defee mu nekk bidaa. Ba mu nekkee bidaa nag, après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ciy jot, daat koy valider, rafetlu ko, affaire ba nekk lu baax, nekk sunna. Kon sunna sii ngay dégg ay bidaa yu rafet la, wala boog lu ca bari ay bidaa yu rafet lay doon, ay saxaaba koy def, man ca di ca roy. Wax naa fi léegi xadis bu wér boo xam ne Seydina Bilaal moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar, julli suba ba noppi ne ko: démb dama dégg sa tepp teppi dàll yi ca àjjana, lan nga def yaa Bilaal? Xaddithni bi arja amalin amiltahu fil islaami. Wax ma lu loo xam ne daal jàpp nga ne lii ma lay wax nii ci loola nga ko amee, ndax dama dégg démb ngay dox ci biir àjjana. Ba nga ko waxee loolu nag, Seydina Bilaal ci boppam moom xamut li mu def ba war a yeeyoo lool lan la. Mu daal di xalaat lim ñu nar a wax bidaa la, lim ñu nar a wax xawma lan la, bidaa la, maanaam lu mu def loo xam ne yeneen sant ko ko. Mu ne man de awma benn jëf daal ju ma jàpp ne ji laa gën a yaakaar. Xoola ji muy gën a yaakaar, jëlewu ko ci alxuraan, jëlewu ko ci sunna yonent bi. Bidaa bu leer nañ lay def foofu ba pare yaakaar ci nag mu gën koo yaakaar. Ana julleem yow? Mu ne mooy duma laab, duma am sobe, loolu damay laab, damay jàppiwaat, yeesal njàpp. Duma yeesal njàpp ci guddi wala bëccëg lu dul ci njàpp loola bu ma ko yeesal ci saasi rek dinaa ci julli lu ma man ci ay ràkka. Jàpp ju ma jàpp rek naa julli, su ma jàppee yeesal njàpp, su ma ñëwee rek jàpp. Xam nga fii ngay ñëw nga jàpp ba noppi, sang bi ne la ndax kii nga julli nga ràkk ñaar ràkka, nga ne déedéet, mu ne ko maanaam mooy sunna daal. Kañ la nekk sunna? Bi Bilaal defee bidaa ba noppi. Yonent daan ne woo ci yow kay ci loolu nga ko amee. Kon yonent validé na bidaa ba, bidaa ba rafet far tudd sunna. Moo tax Ibnu Xajar wax ne yustafaadu minhu, danañ mën a jariñoo ci xadis bi jawaazu lijtimaai, jawaazu lijtihaadi, Maanaam daganuk nit di góorgóorlu fii tawqiitil ibadati, ci di waxtul ay jaamu Yàlla moom. Maam heure sàngam dinaa def naa nga heure nga koy defal sa bopp yow. Mu ne ci xadis bi la dagane. Xadis bi la dagane ngay sos ay bidaa. Xool ay heure yoo xam ne ci ngay naafila, xool ay heure yoo xam ne di jàpp di yeesante, boo yeesalee def nangam ak nangam, di am ay waqafa Alxuraan, yooyu yëpp fii la dagane. Ci xadis bi la dagane. Xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko xëccoo, ñoom ñaar ñëpp ku nekk indi ko ci sa téere. Dégg nga? Mu ne li anna Bilaalan tawassala ila ma dakarahu bil istinbaat. Ndax Bilaal lii mu def nii jëf ko, jëlewu ko ci lenn lu dul settee, maanaam xalaat ko ci biir Alquran ak sunna rek. Waa amul benn wax bu yonent waxoon ne ku yeesal na nga julli ñaar rakka. Amul fenn fu Alquran waxee ne ku yeesal na nga julli ñaar rakka. Bilaal moo jàpp ne loolu lu rafet la, moo ko rafet. Fa sawwabahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallam daati d'accord ci loolu. Mu nekk ki gis nga nag ni Bilaal defee jëf joo xam ne Alxuraan mosu ko wax, sunna mosu ko wax. Noonu lañuy waxee Allah Allah Allah. Wax moo sunna wax na ko de li may wax nii, waaye même bu ko sunna waxul mu rafet. Ñu dem toppi ko ca Yàlla ak yonente ba mu wér fa, nekk sunna. Bidaa bu rafet mooy sunna. Buxaari wax na ne jële ko ci ku ñu wax Rifaata Ibnu Rafia, mu ne dañ doon julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sikki ci rukkoo, daati wax sami allahu liman hamida. Foofu ci jullit ñi ci niñ daan jullee kenn daawul wax dara de, imaam bi rek mooy wax sami allahu liman hamida. Bi mu waxee loolu, fa qaala rajulun waraahu, ci biir julli ngay def ay bidaa yow, wax lu la Yàlla santul. Ci biir julli gi am benn waay ca gannaaw daan ne rabbana walakal hamdu. Yonent bi pare daan ne manil mutakallim, kan moo wax ci gannaaw rabbana walakal hamdu? Benn waay ne ana man la, maa def boobale bidaa. Ko def di waxuma ko, Alxuraan waxul na ngeen wax rabbana walakal hamdu, yonent waxul woon ne boo leen si génn ngeen wax rabbana walakal hamdu. Benn waay daal bi mu ne sami allahu liman hamidah, mu ne rabbana walakal hamdu. Yonent ne ku wax loolu? Ñu ne mu ne man la. Mu ne ko man de damaa gis nangami malaaka ak fanweer ñuy xëccoo affaire bi, ku ko njëkk a bind ci ñoom ñaar pour présenter ko Yàlla gaaw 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 gaaw. Ñun suñ rabbana walakal hamdu bi daa la wax, yonent ko validé. Moo tax Ibnu Hajar daati wax ca xadis ba mu ko indee, mu ne istudilla bihi, danañ daliloo ci xadis bi ala jawaazi ihdaasi zikrin fi salaati gayri masurin. Dégg nga loolu? Ci xadis bi la daganee nga xewal ci biir julli gi sikkar su amut woon su yonent musta wax nga def ko yow. Ca la daganee. Dégg nga? Baat yii may wax daa am ku ko njëkk a wax, yonent validé ko. Benn waay moo toog ba si yàgg rek bi jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay ne allahu akbar kabira alhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila. Yonent ne ko wax loolu? Mu ne ko man maa def boobu la bida, waxuma ko fenn, Alxuraan waxuma ko, nangam maa ko def, bees la. Yonent ne ajibtu laha, baat bi yéeme na de, futihat laha abwaabu sama, bunti asamaan yëpp bi nga dóoree baat bi yëpp a ibbeeku taxaw ngir wax ji ñu gaaw ko présenté Yàlla daar daar. Léegi yonent lu xama loolu rafet, yonent rafetlu na ko. Ah, ñun bu ñu xëyee rek di wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah kathira alhamdulillah nangam nangam. Lan moo ñu ci yóbbu ci loolu? Ñun ñu nekk dafa nekkoon bidaa, bidaa la, bidaa mooy tabax diine ji. Kañ lay tabax diine ji? Su ko yonent rafetloo. Ñun suñ defee bidaa tey, suñ ko yóbboo ci yonent bi mu rafetlu ko, day nekk sunna, dootul tuddati bidaa. Rakkaay bilaal ya sunna la, kenn mun ñemewu tax bidaa la, ndax yonent validé na ko.
Sa jëf ji nga ne yonent nekku fi, demal présenté ko sunna, présenté ko Alxuraan, dana ko jël wala da koy rejeté. Su boobaa nga xam yow. Kañ la ko sunna, kañ lañ koy sànni nag? Suñ ko méngaleeg sunna, xool xool amuñu fu mu dugg. Ah, xool xool amuñu fu mu dugg, xool xool amuñu fu mu dugg. Ah, saay sa jëf jii de say boo nga teeji, parce que ñun xool nañ sunna si fépp fépp amuñ fu ñu ko dugal, xool nañ Alxuraan fépp fépp amuñ fu ñu ko dugal, xool nañ waxi borom xam-xam yi fépp fépp amuñ fu ñu ko dugal. Ah, loolu kon nag sëñ bi, waaye laa ilaha illallah moom da ngay sonn pour xam foo ko dugal ci dajaloo di ko def Allah Allah. Même bu doon bi daal, xam nga yonent wax naa la sànq ne wax na ko ba pare, waaye même bu ñu amul woon benn xadis ci xadis yi ma tuddoon, amuñu woon Alxuraan naan dee leen iskurullah zikran kasiira ak yooyu yëpp amuñu ko. Ñu ne lii daal Allah Allah lu bees la, gana kenn war ko. Waaye léegi ñu leen dem ci sunna, ñu xool Allah Allah day rafet wala day ñaaw. Dégg nga loolu nag, xam naa mu ne su ko jeexal dañuy wax ba xéewal yi ñëw rek incha allah. Dégg nga kon dalil yi lay yi wane ne saaba yi dañ doon def ay mbir yoo xam ne Alxuraan waxu leen ko, sunna waxu leen ko. Waaye nag bañ ko présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf jooje, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nangu ko. Dégg nga am na ñoo xam ne nag dañuy affaire naafeq la ñuy doxal. Waaw, gis nga comme gars yi wóor na leen ne yonent dana ci jot te dana ko rejeté wala mu d'accord ci, moo tax ñu ñeme ko def. Waaw, Bilaal loola mu def noonu, est-ce que am na benn bis bu mu waxoon ne dana ko wax yonent bi? Da ko doon deewaale. Ñu leen waaw waaw d'accord nañ sax léegi. Kon léegi kon saaba yi da leen a wóor ne yonent da leen a corrigé wala mun leen déet wala mun leen waaw, moo tax ñuy def lu leen neex ñoom di def ay bidaa ngir xam ne yonent da leen ko. Am na ku def bidaa boo xam ne bis bi muy dee, bis bi muy dee nga xam ne dañu ko taxawal di ko rey, mu ne ba leen nga ma rey may leen mu ma def nangam, ñu may ko mu julli ñaar rakka door faat, ñu door koo rey. Xewal loolu nag nekk sunna nag, ku ñuy waaj a rey dañ lay may nga def ñaar rakka. Te kooku ba mu defee bañ ko reyee moom gisaat yonent bi, fu mu xamoon ne yonent dina ko def, lu tax mu xewal bidaa boobu amul. Kon ni ñu taxawandi foofu. Tabaarakallaahu, des na ci wax ji lu bari loo xam ne waxee su ko ak borom xam-xam yi wax ne bidaa bu rafet moo nekk ci diine ji, mooy diine ji dëgg-dëgg ci ay borom xam ñu dul jeex. Incha allah xëy na yeneen jotaay wala yu ni mel, ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax a baax. Salaam dafa fekk ñu xadara ba noppi am ko wax ne xadara fo la bidaa la. Waaw, loolu nag kon tombe nag jotaay bi ñu sànni ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.